Téere du jàngale, téere du jàngale, kilifaay jàngale. Waaw, téere du jàngale, kilifa mooy jàngale. Waaw, moo tax Sëriñ Babacar Sy wax ni ñaari kaddu yu ma nangoo ci làmmiñu Maodo moo ma gënal jàng téere yi ci daara ji yëpp. Te wax na dëgg, ndegam yonent bi ni mu dégg arab ñu wàcce ci moom alquran, te ñu ni ko bul gaawantu, seetal loolu, parce que buñ ko guidéwul du dem. Waaw, moo tax kilifa moo gën téere, kilifa moo gën téere, Yàlla xam na ko. Laysa fil kutubi wal qaratisi ilmun, laysa fil kutubi wal qaratisi ilmun, innama al ilmu fi suduri rijal. Waaw, kooku loolu la, waaye nun nag xamuñu ko. Bu nu jàngee tuuti rek dal di yar sikkim. Waaw, wallahi wallahi ndeysaan, bu nu jàngee tuuti rek dal di yar sikkim, dal di wut kaala, te fekk sotteegul de. Waaw, lu mat a bàyyi xel la, parce que ñun gis nañ ci lu ne, gis nañ ci lu ne, gis nañ ci lu ne. Laysa fil kutubi wal qaratisi ilmun, innama al ilmu fi suduri rijali. Waaw, innama al ilmu fi suduri rijali. Waaw, bi ñu koy bind ci sama àlluwa booba xale bu tuuti la, wallaay ndeysaan. Yàlla dogal nu gëm ko, nu dégg ko, gëm ko, nu dégg ko, gëm ko. Waaw, mu mel na kon yonent bi dañ koy càmbaral entourage am. Waaw, ba benn baadoolo dootu ci nekk. Waaw, dañu koy càmbaral entourage am ba benn baadoolo dootu ci nekk. Lu ko mooy liggéeyam yàqu. Waaw, te kooku baaxul, kooku baaxul. Mu mel ni kon nag nu bàyyi sunu xel ci sunu bopp. Waaw, bàyyi sunu xel ci sunu bopp, ndax bu ñu amul woon yonent bi kenn du ñu interpréter philosophie asamaan. Bu ñu amul woon Cheikh kenn du ñu interpréter philosophie yonent bi. Bu ñu amul woon Maodo kenn du ñu interpréter philosophie Cheikh. Bu ñu amul woon Babacar Sy kenn du ñu interpréter philosophie Maodo. Waaw, loolu mooy li ci nekk tabarkal.